Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi safoo Kawsara Fall Info, ñuy amaat mbégte di jàkkaarloog yéen, di leen nuyu, di nuyu ñu si réew mi ak ñu nekk si bitim réew mi. Tey nag ñu ngi waat fii si njaareemu kër Cheikh, nuñ ko daan defee woon ko si ajjuma bi passé. Tey di ñaareelu ajjuma bi nga xam ne mooy ndogu yi ñuy defal fii kër Sëñ Amdi Khady Fall. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokku taalibe yëpp, di rafetlu nuñ ànd ak liggéey bi, di leen ñaan ngeen ànd di abonné ak Kawsara Fall Info. Gis ngeen di ngeen ko àndee démb si nag yi ak si suba gi, incha Allahu rabbi noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen, dënmal leen lépp lu fi xew. Su soobee Yàlla di ngeen ko fexee ànd ak yéen nuñ ko àndee woon ajjuma bi passé ba keroog si rond point bi yóbbu ndog yi ba biir Touba, incha Allahu rabbi. Kon ngeen ànd di wéyee Kawsara Fall Info rek, ñu dënmal leen lu fi xew yëpp fii si Njaareem. Waaw, ba léegi rek gis nga ñu ngi fii nii fu ñu xoree matt mi nga xam ne mooy jëm si wàllum ndog yi. Ku wax ndogu nag wax matt, mu nekk loo xam ne lu doy waar la si gisin, ndax pësteef ak njàmbaar ak bëgg dabu liggéeyal sëriñ bi moo ko waral. Gis ngeen jàmbaar yi noonu di yëkkati semiñ yi, di dóor, di jël marto yi, di jël brin yi. Loolu dara warul ko lu dul ndogu yi nga xamante ni ñu ngi koy toggee fii di koy yóbbul Sëriñ Touba Xaadim Rasool. Gis ngeen góor Yàlla yi ñu ngi nii si matt mi, noonu lañ koy nekkee. Même bu ndogu yi matee sax dañ fiy nekk di xar matt yi, mooy jalu matt yooyu ñu leen di dënmal. Ñu ngi fii nii taxaw si matt bi, yéen a ngi gis waa ëxlu matt mi noonu nuñ koy defee saa su ne. Bu ñëwee si àjjuma ji, am na mbokk taalibe yoo xam ne dañuy ñëw ngir gën a barkeelu, liggéey bi day gën a yaatu. Noonu daal lañ koy doxalee fii nii, ñu ngi nii di xar matt mi. Waaw, ba tey gis nga ñu ngi fii nii tamit si ba tey rek mbokk yi, ñu ngi fii si sombi yi, sombi yi nga xamante ni dañ kaa baaxoo fii si kër sëriñ bi, muy lu mën a xew, muy màggal, muy lu mel ne ndogu, muy lu mel ne gàmmu, baaxantal la loo xam ne moom cosaan la bii Kawsara Fall. Moom ngeen gis noonu mbokk taalibe yi ñu ngi fii di koy taxaw. Ñu ngi fii ba tey rek ànd ak sombi yi nga xamante ni saa su ne nii lañ koy defee fii nii si ndogu yi. Gis ngeen noonu góor Yàlla yi si lañ nekk di koy suukar, di siy def lépp lu ci war. Sombi moom baaxantalu Kawsara la, ku miin kër gi xam ne lii suñu cosaan la, suñu culture la. Di koy taxaw, gis ngeen jóori ni ñu ngi noonu di si def ba mucc ayib, doon sombi yoo xam ne moom taarix la, kenn dootul leen ko wax si kër gi.
Mel ni sëñ Alaaji, ñu bari dañuy ñëw ci sombi di wut si barkeelu daal.
Waaw.
Nga xam ne ne mel lu bari sëñ bi da ci def ay ñaan.
Waaw, mu mel ne barkeelu la boo xamante ni ndeysaan lu barke bu ci sëriñ bi def moom kenn xamu ko, moom rek moo ko xam, ndax nit ñi sopp nañu ko loolu. Muritu Ndakaaru yeeg Kaolack yeeg, waaw, yëpp daal sopp am nañ sopp si sombi Kawsara daal, moom benn la. Xam naa daal wute naag sombi kër yi daal.
Ci njiital sëñ Modou Fall mu
Waaw, si njiital sëñ Modou Fall mu sëñ Sidi Fall.
Ñu ngi def soow mi de.
Waaw, ñu ngi def soow mi, soow maa ngi noonu ñuy sotti. Waaw, sombi yi nag sombi la si sombi yi. Waaw, gis ngeen dañ koy liggéeyee noonu. Yéen a ngi ànd ak Kawsara Fall Info nag. Bu soobee Yàlla dara du leen raw si ndogu yi.
Sombi de daa mel ne baax na ci bàyyi gisee.
Waaw, waa gis ak bëgg sombi.
Baay doo ma tijjil benn kuréel. Waaw, tijjil waaw.
Mu mel ne mbokk yi, ba ñu jógee fi sombi yi nekk, ñu ngi fii nga xamante ni fi la macaroni yi nekk, nekk barkeelu yoo xam ne sëriñ bi da kaa fonk lool, farataal ko. Daanaka mën nañ ne nit ñi si la ñuy añ, si la ñuy jël barkeelu di ko yóbbu seen kër yi. Tey boo ko doon xayma ay mbana mbana la, mbana yëpp ngeen gis ay mbana macaroni la yoo xamante ni lu sëriñ bi fonk la. Gis ngeen pësteef bi fi soxna yi am noonu, macha Allah, ba ñuy dañ koy def ba mucc ayib, ba ni ko sëriñ bi bëggee, ba nga xam ne ñuy ñëw si ndog yi yëpp du jógee si dëkk yeeg fu mu mën a doon rek, day yaatu lool, ndax ay mbana la yoo xam ne mënees su koo xayma. Kon moom ngeen am noonu, ñu ngi nii si macaroni yi, gis ngeen ko noonu, soxna yi pësteef guñ si àndal, ñu ngi nii toog. Yéen a ngi gis mbana yi, kenn mënu la kaa xaymaal. Daanaka fii ba sa catu kër ga yëpp rek ay mbana macaroni la yoo xam ne dina baax suñu sant.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo maam.
Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah mat borom Faal.
Tey ñu ngi fii nii si puisard bi nga xamante ni mbooleem ndox bu ñu yeesalee jumtukaay bi jëm si ndogu yi, muy ginaar yi, muy booli ñuy raxas, mu gis ngeen góor yàlla yi fi lañ koy sotti. Mbooleem dese yi nga xam ne moo àndoon si ginaar yi tamit yëpp fi lañ koy sotti. Gis nga góor yàlla yi ñoo koy taxawu noonu. Bu ñu raxasee rek dañ koy indi fii mu nekk lu civilisé.
Nay set.
Nay set tey sell. Nu ko sëriñ bi di waxee, gis ngeen noonu da nga koy defal li gën. Mu mel ne mbooleem lu ñu raxas si biir rek fii lañ koy indi sotti. Ndox taajeetul si biir, kenn du faqatalu si ndox.
Suñu baay bu baax Baye Malick Diop.
Waaw, kon ni ko sëriñ bi di waxee rek.
Waaw, suñu baay bu baax.
Day jàngale set ak sell.
Baye Malick Diop.
Waaw, Baye Malick Diop a ngi noonu. Suñu baay bu baax bi. Mi ngi fii ba tey si puisard bi nga xamante ni fi lañ war a jàllale ndox yi. Macha Allah, gis ngeen noonu liggéey bi amate na solo. Sell na loolu. Mbooleem ndox muñ pare rek fi lañ koy sotti. Gis ngeen góor yàlla yi.
Pape Thiam.
De sëñ Pape Thiam suñ jóorin ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Du taay.
Ba léegi mi ngi.
Du taay du sonn. Nii la ko góor yàlla yi fanaanoo. Muy liggéey bu set bu sell. Day tegtale ni liggéey bi dafa yaatu Assane. Nag kenn du leen ko wax. Dañ naan lu waay gàtt dégg-dégg boo gisee nen ni nene ngi. Neni moom ku miin boolu ndog yi miin ko si moo xëy taaral. Mooy nen yi nga xamante ni daanaka moom mooy gunge ndog yi. Gis ngeen nag fii lañ koy jaayee. Gis ngeen ko noonu niñ ko rangalee tubaarkàlla macha Allah, nekk nen yoo xam ne yuy taaral bool bi la, lu ci am solo la. Te mbokk taalibe yi nag ñoom ñooy jaayante kii. Xanaa ñu doxantu ngeen gis noonu nen yi. Gis ngeen soxna yi niñ toogee noonu. Waaw, nen yi taaru na de. Waaw, nen yi moom maa nen yi mi ngi dox rek.
Doxul dara, daa lamb daa.
Waaw, lu tax loolu?
Ah,
dañoo am oto bu nena fi ñëw.
Fi ñëw rek jaayee 2500, pare ñëwaat suñu biir di jaayaat 2500.
di wanteer.
Waaw, oto boobu moom moo leen di jaay wala yéen de si oto jëndewu leen si oto boobu?
500 pare ñëw ràccaat di jaayee 2500.
Ma nga ne tey ñëpp moo leen jaay.
Est-ce que nekkul tamit dëkk bi moo dëgër tamit? Xam nga loolu jàpp leen ni xewal xewalu yokk la.
Mu dëgër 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 moom mbiri sëñ bi dëgëru.
Léegi yéen luy seen différence ak oto boobu?
Lii suñu différence 200 francs.
200 francs, yéen mënu leen woon a fekk si 200 yooyu wàcc tamit.
Moo ñu ko jaayee 2500. Moo ñu ko jaayee 2500.
Kon daal mel neen àjjuma bii passé la nen ni gënoon dox.
Waaw.
Mais kon tamit est-ce que du ngeen wàññi seen loxo pour nen ni gën a mën a gaaw daal fii jóge?
Moom mooy wàññi loxo, moom moo war a wàññi loxo.
Moom moo war a wàññi loxoom. Ah, kon problème bi du neex a lijjanti. Sëñ Assane Sylla, yaa ngi dégg loolu. Te nen yi ñoom ñooy gunge ndog yi, ñooy taaral bool yi. Nen yi kon war naa gaaw jeex. Waaw, kon nag gaa yi ñëw murit yëngu leen, nen yaa ngoog. Kenn du leen ko wax. Fii moom mooy ëxlu café gi. Café gi ngi génn 10 dërëm. Waaw, yàlla ak mbaaxu sëriñ bi daa dogal ni fii dañ la koy jox si gratuit. Loolu dara warulu ko nag lu dul dabu mbëggu sëriñ bi ak bëgg lu baax. Waaw, ñii soxna yu bëgg lu baax lañ. Saa su ne nii lañ koy defee, ah, segg ko ba mucc ayib, nekk café gu neex, café goo xamante ni dañ si ànd ak yéene, sol lu civilisé, sol lu murite, taxaw fii di koy joxe te murit duñ ci fay dara. Assane, gis nga ko noonu, moom lañ bind fii ëxlu café gi, jëf jël maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon gis ngeen noonu ba tey ñu ngi fii si buntu kër gi nga xam ne mooy buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, ànd ak ndog yi ba léegi. Gis ngeen camion yooyu moo war a yeb ndog yi si kàttanu yàlla si kanam tuuti yóbbu ko si dëkk bu sell boobu muy Touba. Gis ngeen camion yi nu ñu rangalooyee noonu, bu liggéey bi noppee ba ñu muur booli ba sëriñ bi yeewa, camion yooyu ngeen di gis mooy yeb ndog yi dugal ko si dëkk bu sell ba. Gis nga leen ñoo taxaw noonu. Jaajëf.
La ilaha illallah, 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 Illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha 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 illallah, la ilaha illallah. Asa suma Moodu Mustafa Fall, Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sëñ Amdi Xadi Fall yàgg fi loolu te wér.